Man moom gaa xam naa ni gars yi, xam naa fi ne peut-être namm nañ ma, ndax dama reculer woon nag, bàyyi xale yi.
Nga reculer?
Non, mais parce que xale yi tamit dañoo ñëw, dañoo war a buuxante ñoom it pour.
Kéba, gisoo Kéba?
Kéba dafa xew. Ah, Kéba mi ngi toj àdduna fi mu nekk nii.
Kéba du caaxaan.
Ah non non non, fi mu nekk nii Kéba dafa xew, macha Allah, Yàlla na ko jik, parce que ku yàgg ci teen rek baag fekk la fa. Sama ginnaaw la nekkoon ba tey jii, macha Allah, mu yor yëfam comme man ni ma nekk woon ci ginnaaw Mapenda, nekk woon ko ci ginnaaw Thione ak Fatou Guewel Diouf, ba tey jii Thione berma ma am sama Ousband. Voilà, donc moom it mi ngi woon sama ginnaaw ba tey Yàlla dogal Keps Band, moom it mi ngi toj àdduna fi mu nekk nii. Donc Yàlla na ko jik ak ñi mu àndal ñëpp. Waaw, parce que mi ngi def lu baax tamit ci biir mbokkam. Waaw, kon loolu am na solo, voilà.
Kéba Seck.
Ah non, mi ngi def lu baax.
Mais fan yi gis nañ waa Faramare ne di ko clash de, waa ñoom, waa kii Wally Seck, ay Ameth Thiou consort.
Non, Ameth Thiou ñoo far.
Ameth day ruube mbaa.
Non, c'est la même famille. Ameth Thiou, Amady Badiane, ñoom ñëpp ñoo nekkoon ci Ramdaan. Kooku ñoo far. Waaw, loolu moom génn leen ci rek, yéen seen yoon nekku ci.
Mais li ñu gis ñun la ñuy wax de.
Waaw, moo tax ma wax la ni la c'est pas méchant, li amul dara xewul, jàmm rek moo xew. Waaw, génn leen ci.
Ñu génn ci.
Bu leen ko yokk, bu leen ko tawi.
Ñun yokkuñu ko de.
Bu leen tawi dara. Waaw, Ameth Thiou suñu frère la, ñoo nekkoon bu yàgg ba léegi, ñun rek la xam. Bi mu jógee ci Fallou Dieng dugg Ramdaan ba léegi, ñun rek lay liggéeyal ak Amady Badiane, voilà.
Mais dañ fi gis sa papa Kéba tamit, invité woon nañ fi benn plateau, mu taxaw ne xale yi amuñu kilifa.
Waaw, li mu wax lu mel nii moo taxoon. Xam nga dañ ni mag mat naa ba cim réew. Gis nga lim bi mu nee amuñu kilifa, cool yi daa bari. Man ma génn ni leen ma damay préciser, damay confirmer li mu wax yu mel ni moo tax, parce que yéen yéenay gis star wala waykat wala dara, mu ñun doom la ñuy gis. Mënta rëy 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 ci ñun ba weesu doom, doom rek ngay mën a doon. C'est le père qui parle. Ah, Kéba papa la. Bu ne amuñu kilifa sax, parce que xëy na bëgg na ni xale yi ni ñu bëggoon ñu taxawee ko, taxawuñu noonu. Ah, tey yaa ngi nii, Bambaly moo am coow, yéen demu leen ci kenn, ci papa yi ngeen di ñëw. Waaw, mais kon nit da nga war a am kilifa. Bu doon loolu kay, ku mënal sa bopp loo sombi da nga koy naan.
Mais est-ce que tamit dina ngeen faral yenn saay ngeen jël seen téléphone woo leen tamit di leen jox ay conseils, wala ñoom ñu ñëw ci yéen di leen laajte?
Loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, loolu moom walla kul yàlla moom, loolu moom mënul ñàkk, day am, waaw.
Sa relation ak Wally?
Ah, on a de très bonne relation. Bu yàggul rek ñëw na seet si ma, fekk ma xawoon tawat, mu dégg ko, ah, ànd ak sama benn xarit bu ñuy wax Moussa Mbaye ak Fallou Dieng, sëñ Fallou ak kan waay, waaw, ñëw ay 2 heures du matin seet si ma, ah, te yooyu yëpp ci biir mbokk la, ah.
Ñu gis ni fan yi tamit, nga baal ma ci kàddu yi, kii di Liw Faramaren di tiktoker, gisoon nañ ay kàddu yoo xam ne daf ko doon def ci teg ci ki nga xamante ne nii mooy Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Après ñu ne il paraît que Diaga moo ko porté plainte ak ki nga xamante ne nii mooy Alioune Seck. Est-ce que loolu yëg ngeen ko? Est-ce que dox ngeen ci dara?
Man moom yaa ma ko wax, loolu moom dégguma ko. Man de yaakaar naa ne booy wax ci nit ba mu wan la ginnaaw jiitu la, ah, war ngaa mën a remplacer loolu par ay lixlaas quoi, di ko ñaanal. Waaye nag comme noonu la demee, siiw di jaami borom moom mooy booy dund muy ñëw, boo faatoo sax muy ñëw. Ndax li tax Jaaga di ko porter plainte ak Aline mooy xam naa ne wax bi war naa rëy nag. Loolu moom bëgguma ko sax dégg sincèrement, parce que lu ñaaw rek moo jara wax, moo jara def. Ah ah, astafurla, lu baax rek moo jara wax, moo jara def. Am na loo xam ne bu ñaawee dañ koy teg ci fii ñaaw yi di dem rek. Waaw, te xëy na moom dafa juum wala boog xëy na dafa xamul, waaye ñun Sénégal ñun ñëpp ay mbokk lañ, waaw.
Papa, nan ngeen di dundee absence Thione Seck?
Bon, xanaa tristesse, waaye nag dañuy ànd ak gëm Yàlla te xam ne nag àdduna moom du kër, kenn du fi des, ñëppay dem. Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax di ko wax. Waaye àdduna moom ça se voit que ni ku ko def kër tooñ ko sa bopp. Ñëw ñu fi pour toog, ñëw ñu fi pour sañse, Ñëw ñu pour takki jabar rek, wala ñuy sol ay yére yu rafet, mbaa ñuy dawal oto, mbaa ñuy ut xaalis rek. Dafa am lu ñu fi indi, mooy liggéey bi dëgg la, waaye jaamu Yàlla. Donc moom nag ku jàmbaar la woon lool ci loolu. Moom daf ko teel a xam, mu feeñ ci ay wayam ak comportement am ak lépp, nga xam lépp lu mu mës a way téere la. Donc absence am manqué nañu lool, ndax tristesse lañ koy dundee, waaye dañuy xalaataale suñu bopp nag, voilà.
Seen relation ak Diaga?
Diaga suñu soxna la, on a de très bonnes relations, waaw. Même bu fekkee ne famille parfois dañuy am ay jafe-jafe comme ñëpp, ah, mënul ñàkk, nekk ñu àjjana, ah, nekk ñu àdduna, àjjana àdduna lañ nekk. Mais Diaga suñu doom, suñu jabar la, ah, suñu sœur la, ah, moo ñu jural suñuy doom, moo ñu jural tam xale bi xew ci jamono muy Wally Ballago.
Xale bi xew si jamono.
Waaw, voilà, donc.
Nee nañ instant bi Kéba moo xew si jamono de.
Waaw, xam nga coon dafa am ay moment Youssou Ndour di toj àdduna, mu way benn way, fekk ñu amoon benn jàkkaarloo Sorano, mu ne at mu ne ak la cay war a xew, weer wu ne ak la cay xew, bés bu ne ak la cay xew, guddi yi nekk ak la cay xew, guddi yii guddi Youssou Ndour la. Nit doo iñaan, li Yàlla di def nangul rek.
Kon guddi yi guddi Kéba.
Moo waaw, moo xew.
Instant bi papa moo xew daal.
Waaw, papa ñëw na, papa ñëw na ci làng gi.
Mais yow fans yi lay xaar nag, lan nga leen di wax nag papa? Fans yi ñu ngi lay xaar de.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, ñun amuñu lu ñuy daw bay daanoo, ñun dañuy jël suñu temps rek di gungewaale xale yi. Léeg-léeg man damay def samay live, bon, damay def samay live, damay animer sax ay réception. Bon, du tere nag ñi ngi am ay morceaux yu bees tàq yoo xam ne bëgg nañ ko enregistrer, génne ko, defaat tuuti clip, morceaux yu kenn mësta dégg. Yooyu moom mi ngi ci suñu xel.
Mën nañ la xaar tamit ci nga wayaat way Thione Seck.
At maa ngi koy def en live vendredi, ñëwal Escale, fa laa koy doore, wala weekend bi nga ñëw Tëngéej. Ah, ku ñëw Escale vendredi di nga dégg ay Apartheid, Balago, Man mi ñuul, UNESCO, Mborodi, yëpp moo koy def en live parce que nit ñi dañ koy soxla waaye.
Dina lay faral parfois ngay jël son di ko jox Mandiaye?
Ah, bien sûr, damay participer ci ay wayam, ay parolam, dama ciy participer.
Mais moom nee na moo la dàq.
Waaw, amul problème, Yàlla nay dëgg.
Yéen ñaa ko dàq way.
Moom.
Am na nga ragal Mandiaye.
Non, loolu laa bëgg, damaa bëgg mu dàq maa way. Ah, loolu laa bëgg. Xam nga nit ku nekk bu doon sa sago kenn xanaa looy bañ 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 ku la raw, sa doom moom bëgg nga mu raw la, ndax sa doom yow la. Waaw, kon nag Yàlla na ma dàq waay.